الإسلام عنده الخلف وما يصيرون ما أنت بنعمة ربك من وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم.
Alquran moo ëpp doole ci lépp lu ñëw ci àdduna. Lépp lu ñëw ci àdduna, mbindeef mu Yàlla bind la, teg ko fam ko neexe, sàkkal ko ab indi ko fi waxtu wam ko juboo, di ko fi jële waxtu mu ko juboo, ci seet mbiram ëllëg. Alquran nag du mbindeef, meloo suñu Borom la tabaraka wa taala, tàmbalewul fenn, yemewul fenn.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu suñu Borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëme ko cim réew, benn ngir namee la wala ngir seeni tooñ. Benn xale rek bu dal Alquran ci daara di jàng, jàng baa siin miim, suñu Borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew. Kon Sénégal war naa xam dara ci loolu. Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am. Jàng nañu Alquran yoo xam ne ñoom rek a koy jàng. Ba lislaam duggee fii ba léegi fonk nañu Alquran fonk boo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara te dara du ca mejj. Boo demee, yàgg naa ci réew yu arab yi, wër naa fu nekk, waaye gisuma ko fi ñu ko mel. Ilmu rasmi am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn. Moo taxit l'islam Sénégal musiba yu bari daan koy dégg ci yeneen réew, waaye ñëwul Sénégal. Barke Alquran, ni ñuy def Alquran ak ni ñu fonke gaa yi Yàlla yi fi nekk tax na suñu Borom beral leen loxo boo xam ne beralu ko ñeneen. Waaw, waaw, leer na, waaye bis buñ ko bàyyee gis ko, bis buñ bàyyee loolu na suñu Borom defal ba mu beral loxo, bis buñ ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp. Jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci Alquran lu dul texte la boo xam ne digle na tere na. Ñu am complexe ci kanamu occidentaux yi ba lépp loo xam ne lii ñu ngi leen ko doon reexee, te ree jooju kat du dëgg ci ñoom, dañ leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek. Lépp lu leen ñooñu di reexee ñu jéem koo dindi ci diine ji, naan du diine, du nekkul ci diine ji, dañ ko cee yokk, dañ ko cee nii. Ah, nii ki naaka ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe.
Xam ngeen ne Alquran day lu màgg la, bu fi jógee àdduna tukki. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam nee na daañu ko jël si, daañu jël si Alquran ci dënni góor ñi. Jël si gi, ulama yi wax nañu ne du caagee ni ñi ko xamoon dañ leen koy fàtteloo, waaye ñi ko xamoon dañuy dem ba ñu faatu te ñi ci des duñ ko jàng. Xam ngeen ne loolu tàmbali na, tàmbali gi mu tàmbali tiital nañu bari. Ba tax na ñiy jàngale Alquran nga xam ne ñoo amee amaanatullahi bi, kóllëre gi Yàlla faslanteeg waa kaw suuf, ñiy jàngale Alquran ñoo ko dese, ñoo ko amee. Buñ kon nag bu jamono walbatikoo, war nañu walbatikoo ànd ak jamono, te war nañuy boole seeni xalaat, war nañoo ànd. Ñi nga xam ne noonu la ñu defoon tey muy séminaire bi, mu bëggoon koo fekke lool ci sottante xalaat bi, sottante xalaat bi lu ama am solo la. Ndax fi mu nekk am na ay jëmm yoo xam ne ña nga fa sori, seeni xel xalaat lu dul xam nañ ne lislaam Alquran a ko yore, parce que nañu yéenee far Alquran. Alquran mokkal ko fardu kifaaya la. Xam ngeen ne ci daara rek la ñu mën a mokkale Alquran, waaye xam ngeen ne lekkoon arab yi sax baax na lool, dana jàngal nit ki arab, dana ko jàngal lislaam, waaye wattu Alquran dafa am méthode boo xam ne ci la ñu war a jaar. Sunu maam yi ba ci nun ñii niñ ko jànge woon ba wattu, xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër ndey ak sa kër baay at yu bari, nga di ko tumurànke, di xiif di mar. Xiif bi du la saf, mar wi du la saf, rafle wi du la saf, tilim ji du la saf. Boo tawatee sax doo faju, da ngay dem rek ba wér. Ngay jàng ñu say nelaw jeex na, ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw. Boo gëmee ba tuuti njël di bëgg a jot, ñu yee la, nga continuer di jàng ba suba nga xëy yalwaane. Boo yalwaanee ba noppi, boo ñëwee da ngay liggéey di jàng, xam ne guddi gi yëpp da ngay tari, da ngay yeewu njël di tari ba biir set. Xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal Alquran. Léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement goo xam ne nit ñi ñi ngi ñaawal ñiy jàng Alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke, ndax xamuñu xàqi Alquran, xamuñu tumuranke googu garaat yi ci nit koy jële. Bi nu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk a xam ak walbatiku jamono ak ñu walbati seeni aada, walbati seeni xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko war a mel. Nu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp jublu nañ ci leneen, muy buntu po. Buntu po bi di kàmb goo xam ne dañ caa waaxu jëm ca te duñu wàññi ko te dañ cay daanu rek. Te buñ xamoon kàmb gi ni mu xóote ak ni mu ñaawee ak ni mu bone, ku leen ca jubale wala nga ba max leen ca daañu la bañ, daañu la mere. Loolu bu amee, ñi nga xam ne nag dañu wax ne Yàlla lañ fi nekkal, am liggéey bu rëy te mooy gàttandu xale yooyu, dogale leen ñu war a bañ a daanu ci kàmb gi. Ndax képp koo xam ne ki yaru nga ci po ak moom sa bopp ak libre, boo demee ba weesu po, fekk na faggu woo woon dara, ci toroxte rek nga jëm. Te yaay dund dund gu metti, dund gu naqari, dund gu ñaaw.
Fekk jamono ju bon joo xam ne ña nga ca fekke woon ñu xiir la ca loola, dootuñu ko, duñ fa fekk, du leen fa fekk, duñ ca nekk. Yow nag nga tumurànke.